Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal.
Xasiida ak yaa xayra dayfin, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko bind. Mi ngi ko bind jamono ji mu nekkee Gabon ci ñetteelu weeru koor wa ko fa fekk. Mu bindoon ko nag doon ci teeru weeru koor ak di ko ci tatagal. Xasida gi mat na 14 bayit. Sëriñ bi dafa tàmbali mustu ci seytaane, tudd turu boroomam, daa di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di wax ne: weeru kooru màgg wii de teru na. Yow suñu boroom, sama soppe bii di sama xarit di weeru koor teru na bisub altine ci atum 1315. Dalal naa ko, nuyoo ko xasida gii ma bind. Kon maa ngi lay ñaan xasida gi nga nangul ma ko te defal ma ci barke, te defal ma ci sax lu kawe sama njort àdduna ak àllaaxira. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay boroom weeru koor, nga jël weeru koor jébbal ma te jël ma jébbal ma weeru koor. Maanaam lépp lu weeru koor di jariñ, maa ngi lay ñaan nga defal ma ko. Lépp lees war a def ci weeru koor, maa ngi lay ñaan nga tawféexal ma ba ma mën koo def. Ne ko maa ngi lay ñaan nga musal weeru koor ci man te musal ma ci weeru koor. Maanaam lépp loo xam ne waree su ko def ci weeru koor, maa ngi lay ñaan nga defal ma tawféex ba bu ma ko def. Lépp loo xam ne it képp ku def lu mu war a def ci weeru koor dana ko ca fekk, maa ngi lay ñaan nga musal ma ca. Daan ne ko maa ngi lay ñaan nag nga nangul ma lii.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Ci noonu la sëriñ bi tàmbalee xasida gi, ne ko yow mi gan gi gën ci gan ñi, ñëw nga indaaleel ñu mbég ak xéewal yu bari. Maa ngi lay dalal, maa ngi lay teeru, maa ngi lay tatagal, tatagal goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xiiraati wa sadaadi.
Yàlla boo dañ yow weeru koor di ñëw di nekk suñu gan, di doon gan gu tedd, ñu lay teral. Li ñu lay teralee nag mooy ay jëf yu baax ak ay jaamu Yàlla, ndax yow say bëccëg deesu ci lekk, deesu ci naan.
Muazzaman inda rabbil laa sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilma war rashadi.
Yàlla boo dañ di doon ku màgg, doon ku màgg fa Yàlla, doon ku màgg ci mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, doon ku màgg ci boroom xam-xam yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu jub lañ. Ñaari bayit yooyu sëriñ bi wax na ci wàccuwaay bi nga xam ne weeru koor am na ko.
Laa zilta maahiya zaarin wa gaadiya aw taarin wa taarida xiyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan lidawi lixsaani bisafadi wa mushiban kulla ahzaanin nadiiqu biha fi ddaari afidatan yaa mushiban nakadi wa zaa'idan kulla aamin maa nafuusu bihi min juudi muxnin karimin naafiin zaydi.
Ñeenti bayit yi ci toppit sëriñ bi ñaan na ci lenn ci njariñi weeru koor, waaye nag mu ñaan ko ci anam gu xarañ, daal di wax ne: yow weeru koor, Yàlla boo dañ di far ay bàkkaar, Yàlla boo dañ di faji aajo, Yàlla boo dañ di dàq bépp nëx-nëx boo xam ne day nekk ci xol yi, Yàlla boo dañ di tënk seytaane moom ñi mu àndal. Tënk googu ñu koy tënk daal di nekk xéewal ci képp koo xam ne kuy sàkk lu baax la. Yàlla boo dañ yow weeru koor di dàq bépp njàqare boo xam ne dañu koy am ci suñuy xol ak ci suñu dund. Yàlla boo dañ at mu jot boo ñëwee di ñu dolli ay xéewal ci xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee saa su ne ci suñu boroom. Xam ngeen yii sëriñ bi tudd fii yépp yu sax la ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit ñi dañ koy amee ci weeru koor.
Yaa shahra rabbin karimin.
فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. إني أحبك حب الذات ذا طلب من مالكي فيك إسعادا بلا أودي.
Ñaari bayit yi ci topp, sëriñ bi tudd na ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne weeru koor am na ko. Daldi ko ne: yow weeru suñu borom mu tedd mi, yow di ci yow lañu suñu borom baaxee guddi gu màgg gii di laylatul xadr, muy guddi gu bari ngëneel ak i xéewal. Maa ngi lay xamal ne bëgg naa la bëggu kawe, bëgg naa la bëggu jëmm. Maa ngi sàkku ci sama borom nag ci sa barke mu defal ma ak texe goo xam ne jàdd du ci topp, texee du ci topp.
ذا توبة فيك أيضا ماضيا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليك قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك ددي.
Ñaari bayit yi sëriñ bi leeral na ci ne weeru koor weeru tuub ay bàkkaar la. Daldi ko ne: maa ngi tuubal sama borom tey jii ci yow, tuub goo xam ne dama cee fas yéene sax di ci wéy ba faw. Ni ma koy defee nag mooy sikkar, sant Yàlla ak gën a jàpp alxuraanam ji. Tuubaloon naa Yàlla ca weeru ndeyi koor, tuubalaatoon naa ko ca weeru baraxlu, tey jii maa ngi yeesalaat tuub googu ci yow weeru koor. Kon na nga ma seeral ca sama borom ne bàyyi naa lépp loo xam ne ay caaxaan la. Foofu nag ñu xam ne li sëriñ bi wax ay caaxaan waxin la, ndax nit ñi àgg ci seen borom benn seconde bu seen xel dem ci lu dul Yàlla sax dañ koy tuub. Kon li mu bëgg a wax rek mooy jullit bi war naa tuubal boroomam, yeesalaat tuubam bu weeru koor yegsee.
لاشهد بأخذ كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد. واشهد بحبك حب الذات يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد.
Ñaari bayit yi ci toppit sëriñ bi leeral na ci ne weeru koor bu agsee jullit bi war naa gën a fonk alxuraan. Leeral na ci it fonk alxuraan ci weeru koor lan lay jëriñub jullit. Mu daal di wax ne: yow weeru koor, na nga ma seereel ne gën na ma jàpp alxuraan, jàpp koo xam ne dama ciy sax ba faw te duma ko ba. Na nga ma seereel it ne bëgg naa la bëgg gu wér, yow mi nga xam ne li may mbébét ci sama boroom maa ngi yaakaar mu defal ma ko ci yow. Maa ngi lay wax it bu ëllëgee yowmal xiyaam ca naqar ya ak tiis ya na nga ma nekkal te na nga ma seereel ci sama boroom. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yowmal xiyaam weeru koor ak alxuraan dañuy ñëw di ràmm ci suñu boroom jullit ñi nga xam ne dañ leen a fonkoon ci àdduna.
Inni uhibbuka ya shahra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi.
Sëriñ bi daaneele xasida gi nag wax ko ne ko: yow weeru koor, maa ngi lay xamal ne bëgg naa la bëgg koo xam ne dara raxu ci. Kon nag li ma tàmbale woon wax ci rek moom laa koy daaneele, te mooy maa ngi lay dalal, maa ngi lay tatagal, tatagal goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon loolu mooy xasida gi ci tënk gu gàtt. Bi ko sëriñ bi bind nag mi ngi ci naqar ak tiis yu metti ak jafe-jafe yu tar, waaye loolu feeñut benn yoon ci mbind mi, te li ko ko mayoon mooy wóolu gum wóolu Yàlla ak doyloo gum ko doyloo. Kon jullit bi nga xam ne mi ngi ci jàmm ju raw fuuf ji sëriñ bi nekkoon, war na ko roy ci kennal Yàlla ak sellal jëfam, ak xam ne weeru koor weer la wu bari ngëneel woo xam ne jullit bi da cee war a profitoo ci jëf yu baax. Yàlla nañu Yàlla defal koor gu ñu nangu te defal ko mbooleem jullit ci barkeb sëriñ bi.